Léegi sax dañ ko jaay, mais kër googu Mame Matar, tous les jours bu ma yeewoo man xool nii, gis Mame Matar. Donc moom it bu yeewoo xool fi suñu kër, gis ma. Donc mu nekk kër yoo xam ne dañu jàkkaarloo, mais ci wet gi la ñu féete. Wet googu moo tax lu bari mu xam ko ci ba pare. Pour la petite histoire, mu nekkoon suma diggante ak yeneen artistes yi nga xam ne dañ ma yoraloon xaalis. Te ma toog toog, waxuñ ma, kiiw ma, moom moo dox.
Mu dox ci tànk Jamra.
Waaw, ba affaire bi daal di réglé. Ñoo ñu fay ma. Donc mu nekk koo xam ne nii ku ma xam la, parce qu'on a fait plus de trentaine d'années et consorts. Je peux dire 34 ans, comme il l'a dit ci benn interview. Donc ma doon nekk ak magam, parce que dañ doon def ay organiser ay concours de poésie. Di def thème bi mu nekk la drogue. Man les cinq derniers, les cinq premiers du moins, excusez-moi, moom lañ ma daan jox may lire yooyu di ko jàng ci kanamu des personnalités. Moom mu fekk ko fa. Ñu habitué dem ak dëkkale ba nga xam ne lu mu am day téléphoné rek: "Ah Lamine, ça va Latif?" Ma ne ko: "Latif?" Mu ne ma. Ma ne ko: "Loolu ma soxlaati?" Mu ne ma: "Yow xam nga sa liggéey." Foofu la ñu miinante ba moom mu xam ma ci loolu. Alors ñi ma jotaloon 4 ans la xamanteeg ñoom. Mu dox ci dox bu rafet. Mais quelquefois am na ci loo xam ne nii jarul topp ba mu ëpp.
Muy lan?
Kon la par exemple li nga xam ne nii Borom ñaari tur yi.
Li xew démb.
Xam nga dafa am contre courant te loolu Yàlla bi mu defaree àdduna ba mu kii, contre courant du lu bon de. Contre courant des fois da lay permettre yow nga dem a dem a dem a dem ba leer na ni tële nga bugg a forcer mu ne la wàññeeku. Du noonu. Quelquefois loolu daf koy arrivé ci ay déclaration. Man teel na trop mu war a dem tekki yi waxu Mélenchon, dem di ko jox sëriñ si. Sëriñ si fekk na boobu
Parce que nekkul day alerter rek.
Non, alerte dafa am fu mu amee solo ak foo xam ne nii boo ko demee alerte fekk na ñu jiitu la fa. Parce que du wax joo xam ne nëbbu na.
Nee na faa nga ci marché bi.
Waaw, parce que Moo yëgal la leen Ousmane, conférence bu muy def direct lay doon ci utilisation kii am.
Ca penc ma. Effectivement.
Donc mun nga toog sax bañ a dem fekkee ko pour filmer ko. Am ko ci Facebook am.
Dëgg la.
Communication bi Dafa am doole quoi.
Ah, kay. Voilà, donc fekk na loolu jiitu ko. Bon, topp nag di ko répéter par exemple, xam naa ni bon warugam lay def, on ne peut pas lui interdire ça, mais quelquefois na réfléchir encore wala mu waxtaan ak nit ñi. Te pourtant je sais que ne am na kuréel boo xam ni
Parce que doguma la, maaye bañ nekkee université bi Mélenchon waxee, automatiquement ñëpp nañ ne la réplique salée, Mame Makhtar Gueye dina génn. Ñëpp loolu lañ doon wax te génn.
La réplique salée Mame Makhtar.
Waaw, da Mame Makhtar Gueye, ndax bi mu waxee wàllum LGBT, wàllum góor jigéen ñu daganal ko fi nga xam ne moo di Sénégal, ñëpp xam nañ ne Mame Makhtar taxawaay bi mu ci am.
Mooy li ma wax. Parce que am na wax joo xam ne nii bu dëkkee boo moytul dana sàpp ci nopp nit ñi. Te Sénégal am na côté bu mel noonu. Boo dëkkee di leen wax, di leen wax, di leen wax, di leen wax, am na ci ñoo xam ni dañuy dem ba nga xam ne bu ñu la naree déglu sax dootuñ ko def. Donc loolu mooy yàq peut-être ay waxam, mais connaissant Mame Matar, loolu du ko teree wax.
Waaw, day wax de.
Parce que moom
Mame Makhtar ak wax histoire bu yàgg la.
Dana wax, nga wax ba teeral aussi tamit dana jëf. Foog mu teew. Parce que dafa bokk ci collection boo xam ne nii Mame Matar pour kii la ko def, nu mu tuuti, genre histoire yoo xam ne da koy dajale pour le compte de nu ñu koy waxee ci kii bi ñu créé.
Jamra wala?
Jamra, voilà, mu ngoog, pour le compte de Jamra. Gis nga at mi yëpp li nga xam ne nii Jamra intervenir na ci, day filmer yëpp, am ko en archive, ba nga xam ni lépp lu muy wax ci archive yi lay dem consulter ba pare, soog a teg waxam. Waaw, xam ni muy analyser, xam fa muy jaar. Mais bi moom, vraiment en toute sincérité, dama naan kay xanaa dégluwul Ousmane bu baax comme na ma ko waree déglu. Parce que am na loo xam ne nag boo xewee lu ne kët na jon lay nuru. Boo ci buggee wax ca saa si, boo moytuwul di nga juum.
Di nga juum.
Waaw.
Jëwriñ.
Des fois, quelquefois daal, dama koy ñaan rek.
Na bàyyi mu sedd daal.
Non, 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 pas bàyyi mu sedd, parce que ça il faut pas le faire, mën na indi ngaañ-ngaañ. Mais même si les imams ou oulémas sont renseignés, mais terewul yow di nga ko wax, mais waxee ko neneen noo xam ne di Peut-être waaw, parce que day nuroog répétition booy def.
Autrement.
Alors que affaire bi jàll na ba pare. Donc le coup est déjà passé.
Le coup est déjà passé.
Waaw.
En tout cas am na solo. Jëwriñ Mame Makhtar, taxawaayam ak kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko rek, nee na Ousmane Sonko bu mu trahir.
Mame Matar Gueye boobu, il faut que mu, comme ni ko grand bi waxee. Gis nga nit ki, sa crédibilité da nga koy sàmm. Parce que boo demee ba nga xamante ni tu n'es plus crédible, loo waxati gars yi dootu leen. Gars yi dootu duñ ko jël en considération.
Du safe daal.
Donc man déglu naa Babacar Mboup laa ànd sàmm jikko yi. Moom mu ne bon, rumeur bi ni mu ko déggee, dafa mel ni ñoom dégluwuñ discours Sonko bi.
Dégluwuñu ko daal.
Très bien.
Moo tax ma ne Mélenchon bàyyi na fi polémique.
Te Mélenchon du moom moo indi waxi góor jigéen ci conférence bi. Ousmane Sonko moo leen tudd. Ousmane Sonko moo dem ba ci fin bi daal di ne tubaab bi bu ñu imposer monde bi le reste du monde seen culture. Ndax ñoom ñi ngi nii bëgg affaire de góor jigéen, góor ak góor jigéen, te nanguwuñu problème mu polygamie, muy góor am ñaari jabar.
Ñaari jabar.
Comprendre nga? Boo doon tey jii Europe, boo fa doon dugg tey jii, boo doon def mariage, sa kii bi am ci polygamie, doo dugg.
Dëgg la.
Dañ ko interdit. Ni ñu leen bàyyee ñoom, ñu nangul leen ñoom loolu ñu bëgg, ñoom seen culture. Ñoom noonu lañ ñu war a nangulee ñun suñu culture, bëgguñu mbiru góor jigéen. Xam ci waxee ba noppi. Après ci la Mélenchon def réplique, daal di ne moom bokk na ci ñi nga xamante ni bokkoon na ci ñi proposé woon projet de loi au niveau de la France pour le mariage entre le même sexe ak yooyu gafar pour ñu accepter leen. Donc moom bu deful woon loolu, day mel ni day daw responsabilité. Moom Mélenchon. Waaw, parce que dafa am carrière politique. Te réalité boobu réalité la bu nekk France, l'égalité des sexes ak yooyu demee noonu. Donc il fallait que ni mu ko défendre France, mu défendre ko noonu Sénégal.
Sénégal.
Mais moom imposé wul woon ba bu ko neexee mu ne bu ma sañoon ñu nangu ko ci àdduna bi yëpp. Est-ce que yaa ngi dégg?
Point de vue am la.
Point de vue am la. Ça veut pas dire que ni loolu mu wax ni bu ma sañoon ñu nangul ko loolu, Ousmane Sonko dafa proposé Sénégalais yi ne nangu leen ko par force. Demeewul noonu. Léegi nag bu fekkee ni nag loolu baat yooyu moom moo tax ñoom ñu bëgg ci profito ngir am fu ñu téye, su boobaa mën nañ passer à côté. Parce que je ne sais pas lan la ñuy dem wax.
Ñoom déjà romb la.
Ñoom déjà sax dañoo waroon a toll fi ñu créer réconciliation entre sëriñ si ak gouvernement bi. Parce que gouvernement bi jàpp nañ leen, tëj leen, dóor leen, rey leen. Te sëriñ si kenn waxul.
Kenn waxu ci.
Ba loolu indi woon réeroo diggante sëriñ si ak askan wi.
Effectivement.
Léegi Jomaay fal nañ ko. Mi ngi ciy def ay jéego ngir la Raxal diggante.
Rataxal diggante yi.
Ñoom dañoo war a renforcer loolu. Que nee na ñi ngi jéem a dem fenn naan ñi ngi boole ji wala ñi ngi kii loolu moom ma Matar vraiment na toog quoi.
Mun a toog.
Non, toog, je pense que mu toog noppalu tuuti quoi. Comprendre?
Ba day jëm mag.
Et puis xam nga léeg-léeg, xam nga bëgguma ko kii, mais il faut que mu tey quoi, def naan ko quoi. Parce que nu mu tuddati, jub jubal jubbanti bi, ah. Na ci wax quoi. Na ci wax yan yoon la ñu war a jaar, fan la ñu war a kii, naka la ñu war a organiser société bi, naka la ñu war a sensibiliser imam yi ci jàkk yi bañ koy xutba. Parce que imam yi ñoo gën a jege société bi.
C'est vrai.
Ah, léegi naka la ñuy def ba jub jubal jubbanti bi, ban ba naka lañ koy programmer ba imam yi di ko mën a xutba seen jumaa yeeg seen jàkk yi pour population bi mën ko jëfe, naka la ñuy def ba chef de quartier yi jot ci, naka la ñuy def ba bàjjenu gox yeeg nijaay gox yi jot ci.
Message bi di jàll.
Waaw, parce que gouvernement escalier la quoi, tu vois. Mais Mame Matar boobu vraiment tolloo Sénégal tolluwul foofu polémique quoi, vraiment bu ñu fi indi benn polémique quoi.
Et Moustapha Diop.
Hein?
Moustapha Diakhaté plutôt, Moustapha Diakhaté.
Non, Moustapha Diakhaté.
Moustapha Diakhaté nee na Ousmane Sonko day mel ni wax waxee.